Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ngi leen di ziar bu baax te di leen ñaanal jàmm ci weeru kooru màgg wi ñu nekk. Xam naa mu mel ni tey dañ fee am gan gu màgg goo xam ne dafa war a yëkkati ay kàddu mu jëm ci yoonu murid ak état, muy maître Madické Niang di taalibe dëkk bi. Xam naa ci commencement bi rek, pour njëkkanteeg waxtu bi rek, ñu joxee suñu Cheikh kàddu gi mu laytaayal ko, bu ko defee mu indi li mu bëgg a indi. Bu ko defee nag ñu doog a jàll ci conférence bi nga xam ne moo war am te Oustaz Assane Diouf war koo def ginnaaw bu maître Madické noppee. Kon bu ko defee ngeen teewlu ko bu baax a baax, ndax li fi wax lu am solo lay doon. Xam naa suñu Cheikh nga commencé liggéey bi. Kon suñu Cheikh, bisimilah. Ñu fàttali leen ne tamit moom bi mu ñëw ànd naag suñ Modou Rokhaya Mbacke ak suñ Galas Lo ak suñ Moussa Sow ak délégation yi ci des. Kon ñu ngi rafetlu bu baax teewaayu maître Madické Niang ci maktabatu Cheikh Khadim Daaray Kamil. Xam naa di jox suñu Cheikh kàddu gi mu tàmbali. Suñu Cheikh, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaare ci weeru tedd wi, di ñëwaat ak yéen ci tey di àjjuma, di 16 fan ci weeru koor. Ñu am fi nag gan gu màgg goo xamante ne nii képp koo xamante ne nii yaa ngi fii ci biir réew mi xam nga ko bu baax a baax a baax ci ñaari wàll yépp, ci wàllu àdduna wi nga xamante ne ni ñoo yor réew mi di ko doxal, ak ci wàllu taalibe gi mu gën cee fese nag, di ab murit boo xam ne murit saadix la, ndax buñ koy présenté feneen mën nañ ne maître Madické Niang, waaye buñ koy présenté fii nag ci Touba mën nañ ne Madické Niang murit saadix moo ñëw nag teew fii ak ñun, war ñoo defal waxtaan ci loo xam ne mi ngi jëm ci entre relation état ak yoonu murit. Loolu la ñu bëgg a baaxe tey, indil ñu ci ab tënk bu gàtt rek. Su ko defee nag ay kàddu cant yoo xam ne dafa jógee ci Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jiite barab bii di Daaray Kaamil, ay kàddu cant ak kàddu ngërëm yoo xam ne ameel na ko ko moom mii, ndax jëf jure yi nga xamante ne nii def na ko fi. Ndax kenn fàttewul daaw bi nga xam ne ñëw na fi, am na ay dige yoo xam ne dige woon na ko fi ngir liggéeyal Cheikhul Khadim ci barab bii, muy lu jëm ci wàllu karo yi ngeen gis mu nekk ci biti yépp, ci biir daara ji yépp ak ci biti, mu karle ko ci diggante boo xam ne diir bu gàtt la ko def, muy jëf ju réy joo xamante ne nii Serigne Moustapha nee na mi ngi lay sant di la ci gërëm bu baax a baax a baax, ndax na nga ko waxee woon noonu nga ko defee. Te it képp ku dugg ci daara ji dana xam ne ak soppi ko am na gu rëy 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 ak ni nga xam ne moom la karo yi demee woon bu njëkk ak ni mu demee léegi. Kon loolu ñi ngi ñaan Yàlla ci barke Cheikhul Khadim mi tax nga def ko, mu fay la ko bokk boole ko ci sa yiw yi nga xam ne moo gën a kawe. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm ak yeneen mébét yoo xamante ne ni am na ko ci daara ji, fas yéene koo liggéeyale Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba. Te loolu rek mooy liggéeyam, loolu rek mooy bëgg-bëggam, loolu rek moo ci lay xëy, ci lay dox. Kon loolu mënutoon a ñàkk ñu dugal ko ci sant ko gërëm ko balaa commencé ak ñun waxtaan wi. Kon su ko defee rek ñu daat koy bàyyi mu ñëw ak ñun ci thème boobu nga xam ne moom lañ tudd léegi, mu jot ñu cee leeral. Bu ko defee ñuy sàkku ci mbooloo mi yépp rek ñu ànd ak déglu ak teewlu bu baax a baax, ndax li muy wax lépp xam-xam la ak njëriñ la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Xadim. Sunu kàddu ba leen koy yëkkati, dinoo jëkk ziyaar Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal, di ko kalaame Sëñ Tuuba, mu fasal ko, jébbalal ko yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jébbal ko sunu boroom, sunu boroom defal ko mu yàgg fi lool te wér. Yàlla na sunu boroom def si moom kéemaan si dundam, def kéemaan si wér gu yaramam, kéemaan si yàgg fi lool, ndax yàggam léegi rek laa ko doon waxtaane Sëñ Moustapha fa mu dem sa Maroc, ñi ngi wax dayoo Sëñ Muntaxa si lislaam Ak dayo sëñ Muntaxa si xam-xam, ak dayo sëñ Muntaxa si taxaw man taxawu jaam yi. Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Moustapha Diatara. Sëñ Moustapha, ñun dañ ko amee lu bari. Bi noo soog a samp daayira étudiant murid, bëggoon nañu lool ku nu dimbali, bëggoon nañu lool ku nu ñaax si yoon wi. Moo daan ñëw dinu waxtaanal si Sëriñ Touba, gën fexe ba nu gën xam tuuti ci sëriñ bi, ba pare suñu bëgg sëriñ bi gën dëgër, suñu taxawaay gën dëgër. Moom it ñi ngay ñaan Yàlla nañ ko sëñ Touba fayal. Maa ngi nuyu professeur Assane Diouf, léegi laa koy wax ni que danaa ko faral di seetaan si Al Mouridiya, te ma gis xam-xam ba sell na lool. Yéen da ngeen am taxawaay boo xam ni dafa rëy si yoon wi. Ndax lu tax mu rëy? Léegi kenn weranteetul ni xam-xam moom ku koy sàkku soo ñëwee Touba daa si am ba doyal. Am na jamono yoo xam ni yeneeni wax lañ doon wax, waaye tey moom werante amatul. Suñ demee ba université 37 milliards di taxaw si dëkk bi, yéen ngeen yi ay tuuti tànk, te fu ngeen waxee ñépp xam ni da ngeen fees dell. Loolu ndamu sëñ Touba la. Yàlla na leen Yàlla may ngeen continuer taxawaay boobu. Damay tàmbali diggante sëñ Touba lu gaaw rekk ak colonialisme bi. Dama leen wax diggante sëñ Touba ak colonialisme bi, dañ koy teg si ni colonialisme bi daf ko jéem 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 fexe ñu nu mu ko faagaagale wala nu mu ko suulee ba kenn dootu ko dégg. Pexeem yépp si loolu la ko laal, ndax xam na ni kii kat nekk na nit ku dëgg koo xam ni yombul song nga daan ka. Ñu jéem ko fii mu tële na ni nañ ko yóbbu foo xam ni ku fa dem doo dellu si. Man de toujours ma wax ko ci histoire, gisuloo kenn koo xam ni déporté nan la nga jóge fii ci Afrique de l'Ouest dem Gabon dellu si, amul. Sëñ Touba rekk a dem dellu si. Mu tëleen si lépp, nu yóbbu Mauritanie, yóbbu Jeewal, indi Jurbel. Bi mu ñëwee nag ba Jurbel nag, mujj nu ñoom seen bopp ñoo mujj di ko taggal seen bopp. Ñu mujj ba sunu jaaxle ñu daw si seet si sëriñ bi. Bu leen fàtte ne am na foo tam jamono joo xam ni franc français dafa doon waaj daanu ba France nar am crise bu rëy, dañu ñëw si Sëriñ Touba, Sëñ Touba dimbali leen. Xam ngeen sëñ Touba Yàlla fay na ko, ku la doon xeex, jéem la rey, jéem la suul, jéem la def lépp ba mu tële, mujj ñëw di la tàllal ay loxoom nga dimbali ko. Kon loolu aussi bi guerre bi amee aussi, ñoom it ñu soxlawaat sëñ bi, ñëw si sëriñ bi, sëñ bi def waru garam. Sëñ Touba nag moom day wane exemple, ku Yàlla fayul doo fayul sa bopp. Moom jéemal nañ ko lépp, ñu tële, dem nañu ba yaakaar ni suñ ko yóbbee gànnaar dañ koy suul foofu, ndax nit ku ñuul ñi dañu am complexe nit ñu weex ñi. Ñu dem waa gànnaar yëpp di ko tagg, Cheikh Sidiya di ko tagg, Cheikh na Saad bu di ko tagg, nit ñi daw di ñëw fépp. Ñu xam ni kii jaratul mu toog fii, ñu jël ko indi ko yóbbu Jolof, indi jóge fa indi ko fii Njaareem, mu def fa 15 at. Ñu mujj di ko tàllal loxo mu dimbali leen. Loolu nag di wéy ba mu jóge fi. Bi mu fi jógee, sëñ Modou Moustapha toog. Sëñ Modou Moustapha def ak diplomatie bu rëy ak tubaab yi. Diplomatie boobu moom moo waral ñu indi sëriñ bi te jafe-jafe amu si. Waaye nag boobu bàtti naka laal sëñ bi lu mu bëgg la nekk, suñu borom daf ko see fekk. Ñibbi si Touba la bëggoon, suñu borom nangul naka bu yàgg. Waaye nag si àddina, si doxinu àddina, sëñ Modou Moustapha def diplomatie bu rëy ba sëñ bi ñibbi si Touba. Sëñ mu jóge fa, sëñ Modou Moustapha def diplomatie bu rëyati rëy, fexe ba ni il faut mu song jumaa ji. Ñu tegal ko ni que il faut nga defal raay bi. Kenn mësul gis ci histoire benn nit kese, benn communauté defar lu ëpp 50 kilomètres raay boo xam ne dëkk ba dëkk, te dañ ko joxoon ay charte yoo xam ne ñee liggéey ci raay bi, lii lañu war def, lii lañu war def. Mu matal ko sëkk ba songu jumaa ji. Comme yëf yi dafa xat, damay gaaw. Nga xam ni sëñ Moussa mujj na xam ay yeleefam ba ki mu jëkk jox jumaa ji, architecte bi ak ñi lekk xaalis bi, daf leen porter plainte ba dem ba Paris. Nga xam ni ko kat xam na boppam.
Dem ba France dal seen kaw. Sëñ Fàllu ñëw nag, ñëw ak mission am rek mooy àggale jumaa ji. Faf nag mu mujj nag ñu jublu Tuubaa rek. Senghor ñëw, ñu déey ko ni que li mu bëgg soo ko ci fekkee daa am li nga bëgg. Senghor jël engagement ni lu mu mën dana ko jàppale ba jumaa ji taxaw. Cheikh Mamadou Fadal jàppale ko ni Senghor cinq sa kaw rek. Waaw, ba Yàlla defal ko ndam li mu am. Senghor lim fi nekk yépp mu xam boppam, xam ni Touba est incontournable, kenn mënul jël Sénégal bëgg fi dara te boolewuloo si Touba. Loolu moom dafa mujj dugg si état. État moom mujj xam ni rek Touba looy def li nekk soo ko si boolewul doo am li nga bëgg. Sëñ Cheikh Abdou Lahad ñëw dajeek Senghor, ñëw ak fit, ñëw ak taxawaay bu dëggu. Dama leen di fàttali rek Cheikh Abdou Lahad ñaari kàddoom yoo xam ne mësuloo gis ku ko waxal, ku ko mas wax président boo xam ne bokk leen diine, nga jël président de la République di ko wax ñun kat suñu bàyyi daf nu ñagalee alquran, ku nekk sa gannaaw ñag ba dinu woo duñ ko wuyu seytaane ga. Kooku mooy sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad taxawati feeñal taxawaayam, xam leen ni ñun kat wax leen ni daan leen gërëm su ngeen ñu defalee. Mooy diggante mag Abdou Diouf. Benn bés mu yónni, mu yóbbante Medoune Fall, daf ko wax ni ka waxal ni Abdou Diouf ni ngi koy gërëm, ñun duñu gërëm ku ñu defalul dara, waaye nag xamal ko ni ka ñun su dee wóolu, su dee yaakaar, su dee doyloo, su dee gëm, defan ko ko mu sëñ Touba. Sëñ Touba rek la ñu gëm. Kooku wane ni sëñ Touba mën doon jëm suul, am na tey ñu bokk ci nguur di daw ci jëm ci moom, moom muy jël di feeñal sëñ Touba, xam ne ñun sëñ Touba rek la ñu yaakaar. Mu feeñalaat sëñ Touba ci wax ju rëy ci benn waxtaanam, mu wax ni sëñ Touba gannaaw fuur bi ñu ko dugaloon àddina, bi ñu ko doon jéem dugal, gannaaw fuur boobu Yàlla musal ko ci moom, ci la gane ci àddina tey bay wax ni, bay wax ci tur sëñ Touba ni man su ma yaakaaree kenn ko dul Yàlla, kenn ko dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ko dul sëñ Touba, du ma góor du ma jullit. Loolu sëñ Abdou Lahad jàngalaat nu ko, jàngalaat nu ko. Dégg naa am na mag ñi dañ daan, am na mag ñu laaj sëñ maam Cerno Birahim ni que su la doon wax nga tànn diggante doon góor ak doon jullit, boo see tànn, mi ni ko damay tànn doon góor ndax mooy tax ma doon jullit. Kon waxu sëñ Abdou Lahad ga ñëw na. Sëñ Abdou Lahad ñëw dajeek Abdou Diouf, réew mi tàng lool, mu doon nitu responsabilité nag, xam ni am na foo xam ni réew mi su fa àggee sunu deful nànk liy tuuru ci deret kenn xamul nan la toll. Moo tax dama bëgg mu xam ni réew mi ni moo doxee, képp ku fi toggal sëñ Tuubaa sa loxo mo si jug. Sëñ Abdou Lahad def déclaration ba mu defoon ci Abdou Diouf, matal ko sëkk nag, assumé ko ba Yàlla def jàmm ci réew mi. Te sul woon loolu lii tuuru ci deret kenn xamul nan lay toll. Mu xamal Abdou Diouf taxawaayam ci moom, ba Abdou Diouf xam lan mooy cëru sëñ Abdou Lahad. 3 weer yi nekk dana ñëw Touba. Su ñëwee Touba dafay taxawal ay audience, dafay waxtaan ak sëriñ bi, nga xam ni loolu defu ko fenn fu dul Touba. Sëñ Touba Yàlla fay na ko. Dañ ko doon xeex, dañ ko doon sonnal, dañ ko doon fitnaal, tey ñooy daw si di wut si njabootam. Bi sëñ Abdou Khadre toogee noonu la ñépp daw wut si ñoom. Sëñ Saliou ñëw nag. Damay wax ni sëñ Saliou li Umar bun Xattaab def moom la sëñ Saliou def si yoonu murit. Luy loolu, bu jëkk ñi daan nekk taalibe bari na, daan nañ ko dund, waaye jafe woon na nga nekk ci mission am cër ñëw di wane ci taalibe. Sëñ Abdoulaye ñëw jox ko sëñ Abdoulaye Wade jox ko boppam, Yàlla may ko ndam. Ba mu ko mayee ndam, mu defal ko loo xam ni àddina bi yëpp teg ci seen bët. Président de la République summi mbaxaneem, summi ay dàllam, toog ci suuf, ñëw sujjóot ak suuf. Moo tax sujjóot mujj yomb, sujjóot mujj yomb ak toogaayu suuf mujj yomb. Day mujj sax toogaayu suuf mujj xat, ndax koo gis ki ne xam nañ toogaayu suuf. Waaw, yoonu murit mel ni mu mel. Mu taxaw nag si lu bari si réew mi.
Sëñ Saliou fu mu toll, fu problème amee mu jël alalam dugal ko si ñi nga xam ni dañoo am fitna, di dimbalee ba pare di lijjanti ay mbir yu bari, mbir yu bari mu koy lijjanti. Maa ngi fàttali ko rek benn bés ma ànd fi Ablaye Wade moom ñëw toog xamle àddina bi yëpp ni sëñ Tuubaa ko jox réew mi, xamle àddina bi yëpp ni sëñ Saliou mooy sama sëriñ. Waaw, xamle ko te di ko dund. Dem na benn jour ñu am jafe-jafe suñu diggante ak Mauritanie, songoo rekk si desoon. Ablaye Wade ni lii du xew si dëkk bi mukk te du ma yónni ma dikkee du ma la yónni, danoo ànd dem si sëñ Saliou. Bi nu ñëwee ñu fekk ka mu nuyoonte ba pare, bala moo wax sëñ bi ni que dafa mal ne de li nga doon jox si sunu borom faj na ko. Moom Ablaye Wade comprendre. Ñu toog sëñ bi ñu dem ñu dalal ñu kër sëñ Touba, mais Ablaye Wade toog si yoon yi man daal dama war delluwaat leeral sëñ bi ni que àgguma sax sëñ bi tontu ma ni que Sénégal ak Mauritanie ñu ngi waaj guerre, il faut que ma dellu wax ak moom. Bala noo dellu di wax ak moom fi àggagu kër sëñ Touba, président Ould Taya woo ko ni ko yaay sama mag, man maa juum, Mauritanie lépp lu mu doon laaj Sénégal teg na ko suuf, dama bëgg nga jàppal ma bés bu may gane si. Ablaye Wade dafa rangoo ji dafa wadd bés boobu ak Cheikh Béthio, nga xam ni fu nu toll rek ku jiite yoon wi mi ngi dugal loxoom si biir doxinu réew mi. Loolu sëñ Saliou def ko si moom ba mujj nag ni ka li ma bëgg si yow sëñ Touba rek laa koy laaj. Moo tax Ablaye Wade yàlla teral ko nii mu nekke, yàlla na yàgg, yàlla na yàgg. Muy ñëw ba président Macky Sall ñëw. Président Macky Sall bi mu ñëwee moom it mu am doxalin boo xam ne mi ngi koy doxal si réew mi, waaye mu dajeek ay jàmbaar. Sëñ Alaaji Baara daje na ak Ablaye Wade mu def lu rëy, lu rëy. Yàgg naa wax ni loolu histoire du ko fàtte. Bu leen fàtte ni sëñ Tuubaa tubaab bi mi ngi ko wooyee Ndar, dugal ko si néeg bu ndaw, convoqué ko, atte ko si atte boo xam ni tegul fenn. Ñun nitu yoon yi dañoo xam ni atte boobu doo gis atte bu gën ñaawee noonu. Sëñ Alaaji Baara départ fii ni damay dem gane ji président Ablaye Wade sa palais ba. Mu jógee kër sëñ Touba Colobane jëm palais ba, fu mu yomb jërëjëfe sëñ Touba rek, oto bi presque mètre lay daw, ngay dégg jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba. Xam ngeen yàlla fay na sëñ Touba de. Ba moo dugg sa Ndakaaru googu ak ñetti guddi yu metti yooyu mu dund Ndakaaru ba yàlla tey faye ka jumaa Masalik. Waaye li jiitu loolu sëñ Alaaji di dox si foo toll mètre mètre la oto bi di daw, jërëjëfe sëñ Touba ba biir palais. Ablaye Wade woo ambassadeur yépp ñu toog, mu teral ko teraanga ba mu ñu dem waxtu timis jot, sëñ bi ni timis jot na, fekk na Ablaye waajal na ko sa kuuru palais ba, tiim géej ga laloon fa ay ndes. Sëñ am di bu sëm yi nga xam ni moo doon nodd fii taxaw nodd si biir palais ba, li xaam Ablaye Wade nekk si gannaaw, Ablaye Wade nekk si gannaaw sëñ ba sëñ Alaaji Baara, sëñ Alaaji dox ni allahu akbar, tiim géej gi, tiim géej gi nga xam ni fi lañu jaarale woon sëñ Tubaa, dem ni dañ koy suuli wala dañ koy faagaagal. Yàlla fayul sëñ Tubaa. Tey ñi fi ñëw yëpp, ñi fi nekk yëpp di président Macky Sall ak ku mu doon, ñëpp Touba la ñu yaakaar. Sëñ Cheikh Sidi Maxtaar wane na ko, sëñ Muntaxa mii nag yàlla defal ko si loo xam ni kenn xamul nan la toll. Ndax nit ñi il faut que ñu comprendre ni état diggante président de la république ak kilifa gu mal ne kilifa yoonu murid du lu noo dox si kaw ba ñëpp di ko dégg. Yenn saa yi ma dégg nit ñi wax sëriñ si dañu war wax, sëñ si ñi ngay wax de yamuñu si wax. Ku mel ne sëñ Muntaxa mi ngi wax, mi ngi jëf, mi ngi ñaan. Ndax lu tax moom jàmm Sénégal rek la bëgg. Li wóor te wóor mooy yoonu murid tey àgg na situation boo xam ni kenn mënul defar Sénégal te defaruloo Touba.
Kenn mënul defar Sénégal te joxuloo cër Touba. Kenn mënul defar Sénégal te joxuloo cër sëñ Mountakha Mbacké. Kon yoonu murit, Yàlla fay na sëñ Touba si yoonu murit. Te nag dana dem ba dootul sax ay wàllu diplomatie, dootul wàllu diggante nit ñi ak nit ñi, waaye gëm naa nit ñi fépp daanu fëx ñëw di jàng si université bi. Ba sëñ bi la mu bëggoon, Touba dana nekk centre intellectuel boo xam ni nanoo tudde université yu mag ya, ay université Al Azhar ak yeneen université, Touba dana ko mel. Te ko kan moo nu ko may? Cheikh Mountakha. Yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan wi guddul waaye njëriñ li bari na lool. Liñ fi déggee mën nañ cee jànge lu baree baree bari. Ñi ngi delluwaat rek di ko sant, di ko gërëm ci oyofam ak waxtoom wi nga xam ne dagg na ko ñëw toog ak ñun, waxtaan ak ñun ci waxtaan wu am solo wi, ak jëf yi nga xamante ne ni tudd nañ ko sànq mu di ko jëf ci biir daara ji. Yàlla nañu ko suñu borom fayal, mu yàgg koo jëf, yàgg koo jëfal Cheikhul Khadim, te mu bokk ci jëf yi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim di nangu. Di sant Yàlla bu baax nag ci jataay bi, di gërëm mbokk yi. Xam naa nag am na beneen waxtaan bu fi war a amaat, muy Serigne Assane Diouf moo ko war a def ci lu jëm ci wàllu wasaaya yi ci dénkaane Cheikhul Khadim yi. Su ko defee mbooloo mi toog daat koy déglu comme niñ ko daa defee rek. Kon maître, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi, di ko rafetlu bu baax ci turu Serigne Moustapha. Yàlla na ko yàgg def, yàgg koo teewee, te Yàlla may la tal gi ak man gi ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.